Jërë ngeen jëf. Couvre-feu bi ci réew mi far na jur feu ak falam ci réew mi. Ubbi L'Observateur, li ko tàmbalee Touba jàpp Njaareem, Tamba ba Kees, fépp ñaxtu la woon démb ca Touba. Transporteur ñoo fa wane seen bopp, yoon yi ñu leen tëjal ba tax wata munta dem munta dëkk ndax état d'urgence bi. Loolee la ñu ne basta, doy na sëkk. Mu juróon ak jàppante bu rëy seen diggante ak takk der yi. Bari na lu manifester kat yi yàq ca dëkk ba. Taal nañ fa benn ambulance, caxat-caxatee fa agence su Senelec ba ca dëkk ba ak it bureau poste finance ba fa nekk. L'Observateur nañu li fay coow li sax moo di xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ba mu yëgee ñaxtu ya ci la yëkkatee kàddoom, joxe ndigal ngir ña doon ñaxtu ko xultu teg lépp fi suuf, dellu seeni kër toog. Manifester yi amoon ca Touba noonet na la amee woon ca Njaareem, na la amee woon ca Kees, na la amee ca Tiwaawoon. Ca Tiwaawoon, chauffeur yu Njaaxaat ya, Njaasaan ak Pire ñoo fi pu démb dem bay xam le ne sonn nañu, xiif nañu te it tàyyi nañu. Nga dem ca Tamba, foofet ñaxtu yaa nga foo ne kur. État d'urgence beeg couvre-feu beeg coono bi mu leen teg la ñu bëgg mu dakk. Les Échos nañu couvre-feu boobee moo waral waa Touba, Tamba ak Mbàkke fippu démb. Li ñu wax mooy na fi jóg. Ca seen manifester ya baare nañu ay yoon, salfaañi circulation ba, taal fa ay pneu bu nuppi nag ñàkkante kook takk der yi. Li am démb ci réew mi, journal La Tribune émeute corona la ko tudde. Wax ñu ne chauffeur yi réew mi ñëw fipp ngir ñu jële fi état d'urgence beeg couvre-feu bi mu àndal. Touba ak Mbàkke, Kees ak Tiwaawan, La Tribune nee nañu sàllar ñu ko nañu démb. La Sénégal bind ne transporteur yi réew mi ñëw fipp ndax 3 weer ñu toog faste wu ñu xànc ak morom ma, amuñu dara lu ñu def ci seen poste. Loolee moo miti ci ñoom, moom la ñu dem ba mënatuñ ko muñ, tax ñu wane seen bopp démb. Vox Populi ne ko du ñoom rek, inde bi fépp la folote ndax ndaw ñi sonn nañu ci couvre-feu bi. Transporteur yi mer ba futt ndax yoon yi ñu leen tëjal bu yàgg ba léegi. Jàngalekat yi ñoom it kenn ëpp leen naqaru xol jamono ji. Grand place ñu ñooñee mu di jàngalekat yi, yaakaar ju tas ju rëy la ñu amee ci école bi demoon bay tijji far tëjaat. Waaj loo nañu leen, ñu waaj ba jekk, ñu mbogo mbogo leen, yab leen ci wata ne leen da ngeen di jàngale ji. Ñu dem ba yegg, ñu ne leen fomm nañu ko. Serigne Saliou Gueye jël xalimaam ci journal Le Témoin, wax ñu ne li am ci ubbiteg école gi waroon a ubbi démb ci talaata ji tëleek cuune gouvernement bi moo feeñati fàng ne góomub jë. Le Quotidien nañu xiini mii ne gu mag moo am ci ëllëgu école bi. Ne démb ci la gouvernement bi bëggoon a tijji l'école yi ngir élèves yi war a def examen mën a dem jàngi waajal seeni examen. Date boobee tuxal nañu ko te ba léegi jàppaataguñu beneen date. Sud Quotidien nañu mbir mi am démb ci njàng mi dafa feeñal rëq-rëq yi éducation nationale bu Sénégal di wéyaale. Ne ba ñu yeggee si gicoor ak léegi, les corona la leen ñenn ñi di woowee. Monsieur Ndiour ne waa Libération seenub coono mi ngi tàmbalee Ndakaaru ba ñu leen di indi. Mbir ya dafa jaxasoo woon dëgg. Ba ñuy départ ñoom ñëpp a soloon ay masque, waaye mujj gi dañu ko tekki ndax mënatuñu woon. Mu ne it ba ñu nee cëpp yegg, kenn defalu leen ay test. Gendarme yi ñoo leen jël ñoom ñëpp yóbbu leen l'hôpital. Ba ñu yeggee l'hôpital it ay test amu fa ndax thermoflash bi ñu leen waroon a testé la ñu ne moo paan ndax tàngooru dëkk ba la àttanul. Ki àttan mouvement Y'en a marre ba ñu yan ko ko def ko coordonnateur di Alioune Sané, moom la journal Enquête xëy dalal. Ca waxtaan wa dem na bay xam le ne li ñu bëgg a xam jamono ji moo di ceeb bi ñu waroon a jox askan wi ana fan la jaar. Ñu jaara ca dem ci journal Les Échos. Makhtar Cissé la ñu wax ne dafa court-circuité Senelec ngir bëgg lu neex Akilee, ndax contrat bi ñeel li ñu naan les compteurs intelligents, conseil d'administration bu Senelec ba mësu koo gis ak i gët. Wax nañu ne di wax naan Akilee moo fi indi xalaatu compteur intelligent yi, loolee wax la ju taxawul. Senelec 2018 ba léegi mi ngi liggéey ci compteur intelligent yi ak lu toll ci 10 000 client industriel ak ñaar. Maa fi mu jur njombe ca kax ca jalañ ga ca Kaolack, moom la journal Vox Populi xëy di ñu tegal. Ubbil yéenekaay bi, seen nas ndaw moo fa togg maafe su luxu mbalax, yàkkal ci ay nit ñu reer ci. Ci ñi lekk ca maafe ma, journal bi nee nañu am na ci ñoom 25 nit yoo xam ne ca l'hôpital fa la ñu mujjee ak maafe ma.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.